Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppan seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si jataay yi ñu amoon ci téere bi di Risalat Ibni Abi Zayd Alxayrawaani rahimahullahu taala, ci buntu bi ñu taxawoon di baabu sifati alwudu wa masnuunihi wa mafruudihi wa dikri listinjaa'i wal istijmaar. Ni mu tuddee buntu bi, di buntu bi wax ci naka lañuy jàppe, maanaam njàpp, waaye la say sunna ak la say farata, loolu la jublu ci masnunihi wa mafruudi. Mu ne wa dikri listinjaa'i wal istijmaar, ak ñaari mbir yi ñuy tuddee al istinjaa ak al istijmaar, dañu waxoon ci jotaay bi weesu, te mooy laab gi nga xam ne nit ki dina ko laab bu jógee ci dem tuur ndox mbaa mu dem ginnaaw kër, comme niñ ko waxee woon. Ñu taxawoon ci wax ji mu wax ne wa man istajmara bi thalathati axjaarin yaxruju axiruhunna naqiyatan, yaxruju axiruhunna naqiyatan ajza'ahu, walmaau atharu wa atyab wa ahabu ila alulama. Gannaaw ba nga xamee ne wax nañ ci lii di al istijmaar, te mooy nit ki di jëfandikoo ay xeer wala lépp luy jël palaasam ci li muy nettoyer palaas ba ba mu set, loolu ñu tuddee al istijmaar. Mu wax fii nag ne képp ku ko def, defee ko ci ñetti xeer, ñetti xeer ba nga xam ne xeer ba sa mujj ci xeer yooyu muy jëfandikoo buy génn, maanaam dafay génn set wicc, set wicc, dara dootu ci takk. Loola mooy sifat al istijmaar. Kon fii mi ngi junju ci naka lañuy defee laab googa bu fekkee dañuy jëfandikoo ay xeer. Te loola ñëw na ci xadiisu Salmaan radiyallahu taala anhu, bi ka yahud ba ne yéen daal seen yenente bi lépp la leen di jàngal, lépp la leen di wax. Allamakum nabiyukum kulla shay xatta alxiraa, ne nit ki di demee sax ci ginnaaw kër, seen yenente bi da koy jàngale. Qaala ajal, mu ne ko waawaw. Nahaana an nastaqbila alqiblata bi gaa'itin aw bawl. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere nañu ñuy jublu qibla bu ñuy dem gannaaw kër wala ñuy tuur ndox, waroo jublu qibla. Aw an nastanjiya bil yamin, wala ñuy jëfandikoo sunu loxo ndeyjoor ci laabu gi, moo xam ci tuur ndox la wala dem ginnaaw kër nga siy jëfandikoo sa ndijoor, mu ne dañu koo tere. Wa an yastanjiya axaduna bi aqalla min thalathati axjaar, ak kenn ci ñun di jëfandikoo ay xeer lu gën a néew, lu gën a néew ñett, lu gën a néew ñetti xeer waru koo def. Maanaam ñetti xeer moo sa gën a néew, mën na koo ëpp, mën na koo ëpp, waaye la sa gën a néew na nekk ñetti xeer. Mu ne aw yastanjiya bi rajiin aw azm, loolu waxoon nañ ko, tere nañ it ñuy laaboo lii di am ndéef wala di jëfandikoo ay yax, yaxi bàyyi ma yi ci laab gii nii. Xadis boobu al imam Muslim soloo na ko, al imam Muslim soloo na ko. Am yeneen boroom xam-xam yi Sukkandiku nañ ci xadis bi wax ne man istajmara fal yuutir, man istajmara fal yuutir, képp ku jëfandikoo ay xeer ci laab gi na ko def witr, maanaam na nekk impair. Witr nag la sa gën a néew mooy benn, waaye comme dañoo tere lu gën a néew ñett, ñett ngay tàmbalee jëm kaw, ñett mbaa juróom mbaa juróom ñaar jëm kaw. Waaye lañ sa jublu mooy barab ba laab, bu laabee loola lañ sa jublu, nga arrêté ci witr, nga arrêté ci witr. Moo tax mu ne fii yaxruju axiruhunna naqiyatan, xeer ba mujj ba ngay jëfandikoo na génn set wicc, dara du ci takk, maanaam barab ba set na léegi. Ajzaahu, loola doy na ko, bu defee loola doy na ko. Mu ne nag wal maau atharu wa atyab, doonte ne nga jëfandikoo am ndox, ndox mooy li gën a laab, ndox mooy li gën a laab, mooy li gën a teey. Wa ahabu ila al ulama, moom la boroom xam-xam yi gën a sopp, moom la boroom xam-xam yi gën a sopp, maanaam jëfandikoo am ndox. Loola nag boroom xam-xam yi wuute nañ ci ndax nit ki jëfandikoo ay xeer kese yam sax moo gën, wala jëfandikoo am ndox kese moo gën, wala jëfandikoo ay xeer comme niñ ko waxoon nag, lépp luy remplacer xeer, mouchoir ba noppi teg ci am ndox, maanaam nga boole ñaar yi, nga boole al istijmar ak al istinja, ban moo ci gën, ban moo ci gën? Loo tax al imaamu Shafii rahimahullahu taala di wax ne, comme ni mu ñëwee ci al umm, al ictibaaru bil inqaa wal adad, al ictibaaru bil inqaa wal adad, fa in xasala al inqaa duna al adad ataa bi baqiyati al adad, wa in xasala al adadu wa lam yaxsul al inqaa zaada ala dalika ila an yaxsula al inqaa. Mu ne liñ siy seet daal ak liñ siy xool mooy barab ba set, set wicc, cet gi daal ak xool bu fekkee noom ay xeer ngay utiliser wala luy jël palaasu xeer ak nombre ba, cet gi ak nombre ba lañuy seet. Bu fekkee ne dafa set, dafa set, barab ba dafa set te yeggoo ci nombre bi nga xam ne moom nga bëggoon, loola doy na. Ko defee nga indi li ci des ci def ko witr, comme dañ laa digal ne la witr la. Wala bu fekkoon ñaari xeer rek nga defagum te ñu ne la ñett moo ci gën a néew, nga indi ñetteel ba. Bu fekkee nag dangaa def ñett yi nee na ba noppi te setul ba léegi, da ngay dolli di dolli di dolli ba keroog muy set, ba keroog muy set. Waaw, ba wax ji mu wax ne almaau athar wa atyab, boroom xam yi nga xam dañoo tànn ne jëfandikoo am ndox nag moom moo gën, jëfandikoo am ndox moom moo gën, sukkandiku si nañ ci xadiisu Anas radiyallahu taala anhu, kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadxulu alxalaa fa axmilu ana wa gulaamun maci idaawatan min maa wa anazatan fa yastanji bil maa. Ne ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Anas nettale, daan na dem gannaaw kër, moom Anas nee na ma ànd ak beneen xale, ñu yor am ndox ak loo xam ne daka daan samp. Xam nañ ne bu jàppee ba pare dafay julli, di anaza, naaru yat la moom da koy samp buy julli, mu nekk sutura. Mu ne fa yastanji bil ma, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndox ma la daan jëfandikoo, ndox ma la daan jëfandikoo. Xadis ba mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Kadalika aaya bi ñu leen waxoon sànq ci jotaay bi weesu, aaya bi wàccoon ci ahlu Quba, Yàlla subhanahu wa taala taggaleen ci cet giñ daan set. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin.
Ñu laaj leen lan moo tax Yàlla subhanahu wa taala tagg leen, ndax dañ daan jëfandikoo am ndox ci laab gi nii. Dañ daan jëfandikoo, ci beneen riwaaya, dañ daan jëfandikoo xeer ba noppi te duñ ca yam, ngir gën a setal jëfandikoo am ndox. Yàlla subhanahu wa taala tagg leen ci loola. Kon loola tax ñenn ñi ci boroom xam-xam yi ne li gën mooy dajale leen ñoom ñaar. Li gën mooy jëfandikoo, par exemple nga jëfandikoo ay mouchoir ba noppi nga teg ci am ndox, loolu moom moo gën. Bu fekkee nag ci benn rek nga bëgg a yem, bu fekkee ci benn rek nga bëgg a yem, ñu ne ndox mi moom moo gën. Ndox mi moom moo gën, comme ni ko al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala di waxee, ndax nee na liñ ci jublu mooy sa dëgg-dëgg set gi na mu gën a matee, te lii di am ndox, comme ni ko Ibn Abi Zayd waxee fii tamit, athar, ndox mi moom moo gën a mën a laabal, gën a setal. Looloo tax kon mu wax fii wal maau atharu wa atyab wa ahabu ila al ulama, moo gën ci boroom xam-xam yi, moom lañ tànn ne moom moo gën. Kon bu fekkee ci benn ngay yem, ndox mi moom moo gën. Gannaaw gi mu teg ci mu ne wa man lam yaxruj minhu bawlun wala gaa'itun wa tawadda'a li xadathin aw nawm aw li gayri dalika mimma yujibu alwudu fala budda min gasli yadayhi qabla duxulihima fi inaa'ihi. Mu ne wa man lam yaxruj minhu bawlun, ki nga xam ne ni nag moom tuurul ndox, wala gaa'it, demul gannaaw kër, wa tawaddaa li xadathin, waaye dafay jàpp rek ngir ne jàppam dafa toj, xadat moo tax muy jàpp, aw nawmin, wala dafa yeewu. Waaw, waxoon nañ ci li toj ak njàpp wala li sabab yi nga xam ne dafay yàq njàpp, nelaw ci la bokk. Dafa jóge ci ay nelaw bëgg a jàpp, aw li gayri dalika, wala sax leneen lu dul lii mu fi lim yépp, mimma yujibul wudu, ci yi nga xam ne ñooy waral am njàpp te ñu romboon ko, fala budda min gasli yadayhi, kooka balaa muy jàpp, balaa muy tàmbalee jàpp, faw mu raxas ñaari loxoom yi, maanaam ba ci tenq yi. Loolu liñ ci jublu mooy dafa tàmbalee dugg ci li ñu tuddee sifatul wudu, maanaam njàpp gi naka lañ koy defee. Nit ki bu jógee bëgg a jàpp, bu fekkee dafay jàpp, nee na na raxas ñaari loxoom yi ba mu set ba noppi, balaa mu koy dugal ci ndab li li muy jàppee, wala balaa muy jëfandikoo loxoom, ndax loxo ndijooram boobu lay jëfandikoo après ci di raxas ay cëram, ci di jàpp. Ñaari loxo yooyu nag, raxas googu mu koy raxas, lu ëpp ci boroom xam-xam yi dañoo jëm ci ne sunna la, sunna la, wér na jóge ci jëfi Yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu la daan jàppee, bu daan jàpp, balaa muy jàpp day raxas ñaari loxoom ba noppi, comme na ko Uthman radiyallahu taala anhu nettalee ci ba muy jàpp di jàngale jàpp Yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Xadis baa ngi ci al-Buxaari ak Muslim, xadis Xumraan Abdullah, xadis Uthman, fa akfa ala yadayhi. Wa kadhalika xadisu Ali ak xadisu Abdullah ibn Zayd, ñoom ñëpp fa afraga fa akfaa, raxas ñaari loxoom ci biti ba noppi soo ko commencé jàpp. Loola ñu ne sunna la. Loolu la wax fii kon mu ne fala budda min gasli yadayhi qabla duxulihima fi inaa'i. Fii nag lim ci jublu mooy raxas ñaari loxo yi ci mutlaq, maanaam ci lu ñu boyal, ci bu bëggee jàpp rek. Bokkul ak beneen masala boo xam ne xadis ñëw na ci ne nit ki bu yeewoo balaa muy jàpp na raxas ay loxoom. Balaa muy jàpp dafa war a raxas ñaari loxoom ñetti yoon ba mu set, mu doog a jëfandikoo loxoom yooyu ci jàpp wala ci lu muy def. Xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu: ida stayqada ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu, fi riwaaya fi l ina aw fi lwudu.
Xatta yaxsilaha thalathan fa innahu la yadri ayna baatat yaduhu, fa innahu la yadri ayna baatat yaduhu. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nettali jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kenn si yéen bu yeewoo jóge ci ay nelaw, kenn si yéen bu yeewoo, bu mu ñëw rek jël ay loxoom sóob ko ci ndox mi, fala yaxmis yadahu, bu mu ñëw rek jël ay loxoom sóob ko ci ndox mi, waaye na ko raxas ci biti ñetti yoon, talaatan. Ndax lan? Ndax nee na xamul fu loxoom yi fanaan. Fa innahu la yadri ayna baatat yaduhu, xamul fu loxoom yi fanaan. Xadis boobu mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Ci xadis bii nag ci la al imaamu Ahmad rahimahullahu taala jëm ne raxas googa, maanaam ci yeewu ci ay nelaw, nelaw guddi, boo si jógee wareef la, loolu mën a fa war. Al imaamu Ahmad, doonte ne ñeneen ñi ci borom xam-xam yi jëm nañ ci ne sunna la, waaye comme ni ngeen ko xamee, lii ak tere da see ñëw, fala yaxmis yadahu fi l ina xata yaxsilaha thalathan. Kadalika Isxaaq ak Ibnu Jarir ak Daawud, ñoom sax dañoo jëm ne loolu dafa war ci bépp njàpp, même bu du sax ay nelaw. Ñoom jëm nañ ci ne dafa war ci bépp njàpp, boo demee bay jàpp da nga war a raxas say loxo ñetti yoon, moo xam nelawu guddi la wala nelawu bëccëg, ñoom tàqali wuñ ko. Amal imaamu Ahmad nag ci nelawu guddi la ko aj, maanaam nelawu guddi moom moo tax, ndax xadis bi dane ayna baatat yaduhu, fa innahu la yadri ayna baatat yaduhu, te albaytuuta du nekk lu dul guddi, xamul fu loxoom yi fanaan la wax, fanaan. Fanaan nag guddi moo tax ñuy wax. Ci loolu la sukkandiku moom ne nelawu guddi moo tax ñuy wax. Kon lii wareef la à part lii borom téere bi wax fii nag dina ko bamtu ci biir. Ci booy jàpp mooy nga raxas say loxo ba noppi sooga jàpp. Mu teg ci mu ne wa min sunnati alwudu. Fii nag la tàmbali di lim yi nga xam ne ñooy sunna si njàpp, ndax indal malikiya, ci ngiru al imam Malik, dañuy séddale jëf yi, jëfi njàpp ci sunna ak farata ak li ñu tuddee fadila. Ne yii farata la, yii sunna la, yii ngëneel la, fadila. Hadihi farida wa hadihi sunna wa hadihi fadila. Mu tàmbalee yi nga xam ne mooy sunna. Sunna nag ci ñoom moo gën a kawe ngëneel. Buñ ne lii sunna la, moo gën a dëgër ngëneel. Ngëneel moo gën a woyof fadila. Ñu ne la lii fadila la rek, maanaam sopp nañ nga di ko def, sopp nañ nga di ko def, waaye yeggul ci ak sunna. Sunna moo gën a dëgër. Farata nag xam ngeen ko, mooy loo xam ne farata la, bàyyi ko dafay yàq jaamu Yàlla jooju, moo xam ci farataay julli yi la wala farataay njàpp yi la. Dinañ ci ñëw insha Allah, farataay njàpp yi. Kon mu ne fi wa min sunnati alwudu gaslu lyadayni qabla duxulihima fi l ina walmadmadatu walistinshaaqu wa masxu ludunayni sunna. Hadihi, ay hadihi kulluha sunna. Gaslu lyadayni qabla duxulihima fi l ina, mu ne raxas gi ngay raxas sa ñaari yoxo yi balaa nga koy dugal ci ndab li sunna la, sunna la. Wal madmadatu, gallax ndiku, gallax ndiku te mooy dugal gi ngay dugal ndox mi sa biir gémmiñ, yëngal ko, loolu mooy gallax ndiku, mooy madmada, loolu sunna la. Wal istinshaq, istinshaq mooy ndox mi ngay jël dugal ko say bakkan, dugal ko say bakkan, loolu nee nañ ñoom sunna la. Wa masxul udunayni, ak masa nopp yi, masa ay nopp, loolu dinañ si ñëw benn bu nekk ci yi. Nañ tàmbalee ci al madmadatu wal istinshaq. Lii di gallax ndiku ak sarax ndiku, Lu bari lu bari ci boroom xam-xam yi dañoo jëm ci ne sunna la, comme ni ko al-Baghawi rahimahullahu taala nettale ci Sharh Sunna. Moo xam ci njàpp la wala ci sangu farata. Ñu bari ci boroom xam-xam, al imam Malik ci ñoom la bokk ak al imam Shafii rahimahullahu taala. Loolu mooy wax ju njëkk ji. Am ñeneen ci boroom xam-xam yi ñu ne farata la, lii di gallaxndiku ak saraxndiku ñaari farata la, moo xam ci njàpp la wala ci sangu farata. Loolu mooy ñaareelu wax ci. Am ñu ne farata la ci sangu farata, waaye sunna la ci ak njàpp. Kooku asxaabu ra'yi ak at-Thawri nettal na ko moom al-Baghawi ci ñoom. Nee nañ farata la ci sangu farata, waaye sunna la ci njàpp. Alimaamu Ahmad dafa wax ne lii di gàllaxndiku mooy sunna ci njàpp ak sangu farata, waaye lii di saraxndiku wareef la ci ñoom ñaar ñëpp. Am ci beneen riwaaya boo xam ne dafay waral moom it lii di gàllaxndiku ak saraxndiku, ndax ay xadiis ñëw na ci, ay xadiis ñëw na ci, yenn xadiis yi di ko digle, te liy cosaan ci ak ndigal mooy ne dafay war ba keroog am beneen tegtal buy wane ne lii warul. Ñaareel mi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxoo gim ko saxoo ci na mu daan jàppee te musu koo bàyyi. Bokk na ci xadiis yooyu xadiisu Laqiit ibn Sabira bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee dénk ko ay ndénkaan, bokkoon na ci loolee wa baalig fi listinshaaqi illa an takuna saaima. Mu ne booy jàpp na nga sarax ndiku bu baax, maanaam na nga ko def bu baax ba mu dugg ba ci biir, lu dul nga woor. Mu ne ko lu dul nga woor. Xadis boobu al imaam Abu Daawud ak Tirmidi ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja, asxaabu sunan solo nañ ko. Ci beneen xadis moom ba léegi xadisam di Laqiit ibn Sabira, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne wa ida tawaddata fa madmid fa madmid. Al-allaamatu al-Albani rahimahullahu taala wéral ko, xadis bu wér. Mu ne ko booy jàpp na nga gàllaxndiku, loolu ndigal la. Fa madmid, loolu ndigal la. Moo tax ñi ko waral ci loola lañ sukkandiku ne wareef la. Waaye fii li ñu wax ñun fii ci téere bi ñu tiim, comme si ngir gi lay wax, ngir Imaam Maalik, ñoom dañoo jàpp ne sunna la, saraxndiku ak gallaxndiku sunna la si njàpp. Ñoom buñ ne sunna la mooy boo ko bàyyee du yàq njàpp li, waaye dafa gën nga def ko. Li gën, wax naa la sànq, nee na si ñoom sunna moo gën a kawe sax fadila. Kon lu ñu sopp la, dafa gën nga def ko, waaye bàyyi ko yàqul njàpp li. Ñoom loolu lañ si jublu. Gannaaw gi mu teg si wa masxul udunayni sunna, masaa li nga xam ne mooy ñaari nopp yi, ñoom it dañ ne sunna la, masaa say nopp. Lan moo tax ñu ne masaa? Ndax nopp dañ koo boole ci bopp. Al udunaani min ar rasi, comme ni si xadis ñëwee. Xadis boobu kadalika al imam al Albani rahimahullahu taala wéral na ko, donte ne wax ju bari am na si xadis boobu, waaye xadis bu wér la. Al udunaani min ar rasi, ñaari nopp ci bopp lañ bokk. Te Yàlla subhanahu wa taala ci digle njàpp ci Alquran daf ñoo digal nañu masaar bopp. Dina ñëw ci buñ ca yeggee. Bopp des koy masaar, bopp des koy masaar. Kon mu ne fii wa masxul udunayn, ndax wuute nañ ci bopp, ndax bopp yépp wala lenn ci bopp boo ko masaaree def nga digal li la Yàlla digal. Looloo tax ñoom ñu ne kon nopp yi def ko sunna la, def ko sunna la, masaa ko sunna la. Mu ne wa baaqihi farida, li ci des yépp nag ay farata la. Kon daf laa seppil fii ne yii mooy sunna, yi ci des ci jëfi njàpp yi, mu ne yi ci des yépp farata la. Wa baaqihi farida, comme na ma la ko waxoon sànq, Dañuy séddale jëf yi ñuy jëf ci njàpp ci ne yii farata la, yii sunna la, yii ngëneel la. Te li siiw ci ngiru al imam Malik rahimahullahu taala mooy ne farataay njàpp juróom-ñaar la. Farataay njàpp juróom-ñaar la. Arbaun mujmaun alayha, ñeenti consensus la, dañ see dëppoo ak wuute amu si, ndax aaya da koo ñëw lim ko, mu ñeenti cër yi nga xam ne laaya ba lim na ko alquran. Ida qumtum ila salaa faghsilu wujuhakum, kanam, wa aydiyakum ila almarafiq, ñaari loxo yi ba si conc yi, muy ñaar. Wamsaxu bi ruusikum, masa bopp farata la. Wa arjulakum ila alkaabayn, ay na ngeen ko raxas seen ñaari tànk ba si dojor yi. Ñeenti cër yooyu laaya ji lim, consensus la ne farata la, ak yeneen ñett yoo xam ne ak wuute am na si, waaye ci li gën a wér kadalik li gën a siiw ci ngir gi mooy ne farata la. Te ñett yooyu mooy lan? An niyatu wa dalku wal fawru. Yéene farata la, ndax jaamu Yàlla ju amul yéene baaxul. Kon yéene farata la ci njàpp, bal moo war a jiitu balaa ngay tàmbalee raxas sa kanam. Yéene dafa war a jiitu, farata la. Ak li ñuy tuddee ak dalk, mooy bomb bi ngay bomb cër bi. Maanaam njàpp du ndox mi ngay jël rek sotti ko ci cër bi, wala nga jël ndox mi sotti ko ci noonu rek, déedéet, faw nga boole ci bomb ko. Loolu ñu tuddee dalku, ñee nañ farata la. Kadalika alfawru, alfawru mooy gaawtu gi ngay def diggante raxas cër yi. Doo raxas benn cër toog fële ba mu wow nga doog a raxas beneen. Boo ko defee amoo njàpp. Ñu tuddee al muwaalaat, ñu koy tuddee alfawru, farata la, farata la ci njàpp. Faw nga toftale cër yi, benn bu si nekk boo ko raxasee jëm si beneen. Kon juróom-ñaar yooyu ci li siiw ci ngiru al imam Malik rahimahullahu taala mooy farataay njàpp, mooy farataay njàpp. Mu ne nag bam la limalee sunna yi ba noppi, mu ne wa baaqihi farida, yi si des ay farata la, yii la si jublu. Mu daal di si teg mu ne fa man qaama ila wuduin, képp ku jóg bëgg a jàpp, képp ku jóg ngir jàpp, min nawmin aw gayrihi, moo xam dafa jóge ci ay nelaw wala lu dul nelaw, faqad qaala baadu alulama, mu ne lenn li ci boroom xam-xam yi dañoo wax ni yabda'u fa yusammi llah azza wa jal, ne naa la tàmbali na ci sifatul wudu, naka la ñuy jàppee. Mu ne li ngay tàmbalee ci ni ko ñenn ñi ci boroom xam-xam yi waxee mooy ne da ngay tudd Yàlla, da ngay wax bismillah, fa yusammillah, yabda'u fa yusammillah azza wa jalla, dafay tàmbali daldi tudd Yàlla subhanahu wa ta'ala. Donte ni walam yarahu baaduhum min al amri al ma'ruf, donte ni wax bismillah ci boy tàmbali, wax bismillah ci boy tàmbali njàpp, ñenn ñi ci boroom xam-xam yi gisuñu ne lu ñu war a def la. Nee nañ loolu xamuñu ko woon, loola xamuñu ko woon. Moo tax ak wuute am si ci ngiru al imam Malik rahimahullahu taala ci ñetti wax. Am ñu ne fadila la, mu leen waxoon sànq, maanaam ngëneel la, wax bismillah ngëneel la, te mooy li gën a siiw ci ngiru imam Malik. Am ñu ne munkar, maanaam xamuñu ko woon. Loolu riwaaya la ci imam Malik. Mos nañ ko laaj ndax kiy jàpp dafay wax bismillah, mu ne ndax moom dafay rendi wala ci rendi lañ la digal nga wax bismillah, mel ni dafa bañ loolu. Loolu moo tax ñu ne munkar, xamuñu ko woon. Loolu riwaaya la. Wa qiila innahu mubaax, ñetteeli wax ji ci ngir gi ñu ne dagan na. Kullu hadihi al aqwal ruwiya an Malik rahimahullahu taala. Ñii wax ne ngëneel la wala sunna la, ñi koy wax, am na xadis bu ñuy Bu ñuy sukkandiku yenn saay, muy xadis Abi Hurayra, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: laa wudua liman lam yadkur isma Allah alayhi, laa wudua liman lam yadkur isma Allahi alayhi. Ki nga xam ne nii ba muy jàpp tuddul turu Yàlla subhanahu wa taala, maanaam waxul bismillah, kooka amul am njàpp, kooka amul am njàpp. Xadis boobu al imaamu Ahmad solo na ko ak Abu Dawud ak Ibn Maaja. Al imaamu al Albani rahimahullahu taala taxsin na ko, maanaam mënees na si sukkandiku. Xadis la boo xam ne xasan, yeggul ci ak wér ci daraja yi gën a kawe muy saxiix, waaye mënees na koo jëfandikoo, xasan la. Kadalika Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala dafa atte ne mënees na koo jëfee. Kon ci xadis boobu lañ sukkandiku ci ne booy tàmbali njàpp wax bismillah, sopp nañ ko ci ñenn ñi, sopp nañ ko ci ñenn ñi. Mu ne wa kawnu l inaai ala yaminihi amkanu lahu fi tanawulihi. Ndab la muy jàppee nekk ci ndijooram, maanaam nekk ci côté ndijooram, moo gën a yomb ci moom muy yóotu ndox mi, maanaam comme loxo ndijoor lay jëfandikoo di jàpp, ndab li nekk ci ndijooram moo gën a yomb ci moom. Te loolu mooy ñuy waxoon sànq, bu fekkee ne ndab ngay jëfandikoo ci jàpp, comme ni mu daan baril daan amee bu jëkk, waaye comme léegi imma robinet yi wala satala wala yu demee noonu. Kadalika lim si jublu daal fii mooy na mu gën a jekkee si yow, gën a yomb si yow. Kawnul ina, ndab la ngay jàppee nekk sa ndijoor, am kanu lahu fi tanawulihi, moo gën a yomb si yow ci booy tànk ndox mi di jàpp. Mu ne wa yabda'u, bu ko defee mu tàmbali, fa yaxsilu yadayhi, mu raxas ay loxoom yi ñu waxoon sànq ba ci tënk yi, qabla an yudxilahuma fi l inaai thalathan. Dafa bamtuwaat lii, li waxoon nañ ko, da ko bamtuwaat ndax waxoon na ko ci kaw bi mu ne: wa man lam yaxruj minhu bawlun wala gaa'itun wa tawadda'a li xadathin aw nawmin aw li gayri dalika mimma yujibu alwudu fala budda min gasli yadayhi qabla duxulihima fi inaa'i. Loolu la bamtuwaat. Mu ne kon dafay tàmbali raxas ñaari loxoom yi ba ci tenq yi, qabla an yudxilahuma fi l inaai thalathan, balaa mu koy dugal ci ndab li ñetti yoon, da koy raxas ñetti yoon. Te loola waxoon naa la sànq lan mooy atteem. Mu ne fa in kaana qad baala aw taxawata gasala dalika minhu thumma tawadda. Bu fekkee dafa jóge ci tuur ndox wala mu jóge ci toilette yi dem ginnaaw kër, na raxas loxoom yooyu, na ko raxas balaa muy jàpp, balaa muy jàpp. Ndax lan? Ñàkk wóolu sobe taq si mu dugal loxoom yooyu ci ndox mi, ndax dafa jóge woon ci raxas sobe ci ay cëram. Kon lañu waxoon ci xadis bale ci ne xamul woon fu loxoom yi fanaan, kadalika yilla jooju comme dafa jóge ci laabu, faw mu raxas ay loxoom ba mu set balaa mu koy dugal ci ndab li. Mu ne thumma yudxilu yadahu fi l ina, bu ko defee mu daal di dugal ay yoxoom ci ndab li, fa yaxudu l maa, mu daal di commencé di tànk ndox mi, fa yumadmid, mu daal di gallax ndiku, yumadmidu faahu thalathan, gallax ndiku ñetti yoon, gallax ndiku ci gémmiñam, faahu thalathan, ñetti yoon, min garfatin waxida insha, ci benn tànk bu muy tànk ci loxoom mën na see gallax ndiku ñetti yoon bu ko neexee. Maanaam mu tànk gallax ndiku, maanaam jël si tuuti gallax ndiku yàbbi, jëlaat tuuti gallax ndiku yàbbi, jëlaat tuuti gallax ndiku yàbbi, muy ñetti yoon ci benn tànk. Aw thalatha garafaat, wala muy tànk gallax ndiku benn yoon ci benn tànk boobu, tànqaat beneen ngir beneen gallax ndiku, tànqaat beneen ngir beneen gallax ndiku, ba muy ñetti yoon. Loola Maanaam bum si neex na ko def, bum si neex na ko def. Loola kadalika dinañ ci ñëwaat ci wax ji mu wax, ndax yenn saa dafay bamtu. Wa lahu jamcu dalika fi garfatin waxida, ndax dina waxaat wa yujzi'uhu aqallu min thalatha min almadmada. Mu ne wa in istaaka bi usbi'ihi fa xasan. Comme wax na ci gàllaxndiku, boo gàllaxndikoo dina ñëwaat ci loola, dina ci waxaat gàllaxndikoo saraxndiku, dinañ ci ñëwaat. Mu ne bu fekkee dafa soccoo baaraamam, bu fekkee dafa soccoo baaraamam, def na lu rafet, maanaam rafetlu na ko daal, rafetlu na mu soccoo baaraamam. Xadis yi nga xam ne nag ñoom ñoo ñëw ci soccu, jëfandikoo socc bi nga xam ne bant la, moom moo ñëw ci ahadis yi, ñu sopp ko lool. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ma bëggul woon lu diis ci xeet wi, xeetam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dina leen digal ñuy soccu saa suñuy jàpp, ci beneen riwaaya saa suñuy julli, inda kulli salaa, inda kulli wudu. Maanaam nit ki di jëfandikoo socc buy jàpp, loola lu ñu sopp la, wuute am si boroom xam-xam. Wuute gi nag mi ngi ci lii mu wax fii, bu fekkee amul socc, jëfandikoo baaraamam, maanaam nga jël sa baaraam bi dugal sa biir gémmiñ, bomb ko comme ni ngay soccoo booy jàpp. Loolu lan mooy àtteem? Am na xadis buñ si nettali it, xadis boo xam ne Ibnu Qudaama indi na ko ci Almughni, ci xadisi Anas, ne benn waay dafa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: waaw, xiirtal nga ñu ci socc lool, bu fekkee kenn si ñun amul socc nag, naka lay def? Mu ne ko: isbi'ayka siwaakun inda wudu'ik, isbi'ayka siwaakun inda wudu'ik. Sa ñaari baaraam yi soccu la bu fekkee da ngay jàpp, boo amul socc. Amirrahuma ala asnaanik, mu ne ko bomb ko say bëñ. Xadis booba wérul, xadis booba wérul. Ba tax na kon lii mu wax fii ne wa in istaaka bi isba'ihi, isba nag am na 10 jàngin, maanaam noo ko jàngee baax na. Isba, isbu, isbi, usbu, am na 10 jàngin, moo tax bu si jumloo kenn. Wa in istaaka bi isbi'ihi fa xasanun, bu fekkee dafa soccoo baaraamam, nee na def na lu rafet. Loola ñenn ñi ci boroom xam-xam yi, comme inda almalikiya, kadalika baadu alxanabila, dañ koy wax. Waaye comme ni mu la ko waxee, xadis bu wér ñëw si. Nit ki daal buy soccu nga jëfandikoo socc yi ñu xam. Mu ne thumma yastanshiqu bi anfihi alma, gannaaw gi mu sarax ndiku, comme niñ ko waxee woon sànq, jël ndox mi xëcc dugal ci biir ay bakkanam, loolu moom mooy sarax ndiku. Wa yastanthiru, daal di fiiru, thalaathan, ñetti yoon, yajcalu yadahu ala anfihi, day jël loxoom nee na def ko ci bakkanam buy fiiru, kamtixaatihi, comme buy ñandu na muy def, kamtixaatihi, comme buy ñandu na muy def, mooy fiiru gi. Wa yujzi'uhu aqallu min thalatha fi lmadmada wal istinshaq, bu ko defee lu néew ñetti yoon baax na. Bu ko defee maanaam lii di gàllax ndiku ak sarax ndiku, boo ko defee lu néew ñetti yoon, maanaam bu dee benn yoon nga ko def wala ñaari yoon, nee na yujzi'uhu. Wa lahu jamcu dalika fi garfatin waxida, mu ne mën na koo dajale ci benn tànk bu muy tànk ndox, comme niñ ko waxoon sànq, gàllax ndiku si ci benn tànk boobu ñetti yoon. Wan nihaayatu axsan, mu ne wan nihaayatu axsan ay afdal, wa hiya an yatamadmada min thalathin wa yastanshiqu min thalath. Nee na donte ne li gën mooy benn bu ne nga def ko, nga defal ko boppam muy ñett, comme ni ko Xalil waxe. Xalil dane wa fi'luhuma bi sittin afdal, muy juróom benn, juróom benn, maanaam Gallax ndiku bi ñetti tànk lay nekk, sarax ndiku bi ñetti tànk lay nekk. Waaye sarax ndiku ba def, xam nga da ngay fiiru, ñoom ñaar ñoo ànd. Bii ñett, bii ñett, muy ñaata? Muy six, muy juróom benn. Loolu la Xalil wax, mu ne wa fi'luhuma bi sittin afdal. Def ko nag juróom benn moom moo gën, maanaam bu nekk nga tànqal ko ndoxu boppam. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.